بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه.
Mu mel ni bii jamono nag la gën di nekk farata, ndax li Maodo waxoon dama ragal ko laaj, ragal ko laaj Serigne Alioune Gueye, ragal ko laaj Serigne Babacar Sy, ragal ko laaj Serigne Cheybatu. Li mu waxoon ni dafa raté la mu waroon a nekk, ndax dafa waroon a nekk nee na médecin scientifique. Loolu nag ub sama bopp, ndax li ko Yàlla defal ci daara, defal ko ko ci leer, defal ko ko ci tariqa, mu wàññeeku ni dafa waroon a nekk médecin, loolu mënuma ko dégg, waaye ñemewuma ko laajte. Ma bàyyi noonu rek di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat, di ci xalaat ba gis buntu ba. Waaw, ndax léeg-léeg Yàlla defal la loolu, léeg-léeg Yàlla directement mu gàkkanti la. Waaw, te lu am solo la. Ma gis ni dafay xeetale xam-xam yi ci jamono boo xam ne nit ñi dañuy xeexale xam-xam yi. Waaw, dafay xeetale xam-xam yi ci jamono bu nga xam ne nit ñi dañuy xeexale xam-xam yi. Ma gis ni am na fu mu ko teg. Zeyn ibnu Thabit, yonent bi def ko ni mënuloo nekk sama secrétaire te jànguloo làng yëpp, parce que boo jàngul làng yëpp doo dégg al-lugha al-arabiyya ci boppam, doo ko dégg. Te loolu moo am. Te it lu jàppandi la, xanaa ñàkk yitte rekk moo fi nekk, wante lu jàppandi la. Mu dellu nag ci li ñuy waxtaane ci guddi gi, ndax sunu boroom kenn mënul xam affaire am, te itam kàttanam ak moomeelam kenn xamul fu mu àgg ci. Ba tax na kenn xamul fu mu àgg ji. Bi muy bind, bind na ba ñépp noppi, kenn ku ci nekk fekk nga sa service noppi, te ka ko organisé gisuloo ko, fekk moo ko organisé. Moom bu ne bëgg naa rekk loola am. Waaw, bu ko defee bi mu bindee yi muy bind yépp, rangale leen ñi mu bind ci leer gu dara raxul, ñu di leen tudde almuqarrabin, ak bi mu bindee ñi nga xam ni ci leer gu rax la leen bind, ñu di leen tudde ruuxaaniyiin, ak ñi nga xam ni daf leen bind ci li ñuy tudde énergie, Énergie boobu mu teg ko ci principe bu ñuy tudde aljalb. Mu bind ñeneen jële ko ci énergie, waaye énergie boobu mu tudde ko aselb. Tabarkalla, muy muqarrabin yi, muy ruuxaaniyiin yi, muy bokki yi nekk ci diggante bi, nga xam ni ci wàllu service ñoom lañuy jox service yu am solo. Ñu du leen tudde nawamis yi. Nawamis yeeg ruuxaaniyuun yeeg muqarrabuun yi ñépp tabarkalla mucc nañu. Mu sog a jëm ci bind jinne yi ak shayatin yi, ñépp di njabootam. Te ku ci nekk bu ñu la bindee di nga fekk sa place noppi, sa service ba ngay def fa nga koy defe yépp dana sotti, dara du fa manqué. Te du jaar ci loxo ingénieur, du jaar ci loxo architecte, du jaar ci loxo kenn. Ñu ngi jaar ci rekk bëgg naa loola dal di am. Waaw, wante am na ñu tudd dialogue sax, wante foofa dialogue amu fa solo. Xëy na monologue lay mën a nekk, wante du ma nekk dialogue, ndax dañu ni Yàlla sax il arrive que Dieu lui-même se fasse violence pour apporter une réponse, et une réponse positive aux exigences de sa gloire. Et cela malgré les quelques réticences de son unicité. D'où l'origine de notre existence. Une existence fondée essentiellement sur le péché. Nous sommes une race de pécheurs. Kenn amu ci pexe. Waaw. Su ko defee moom mooy yar ñépp ñépp. Bu dee ñun xeetu Muhammad, walla bu dee chrétien yi xeetu Isa ibnu Maryam, ñépp moo leen di yar. Ndax soo demee ca seen am na lu ñoo tuddee Sénat. Mi ngi juddu bi yonent bi ñëwee, ci la Sénat ba juddu, te dafa am lu tax. Te moo di ñi ñuy tudde ay aqtaab ak i awliya, Yonent bi mooy seen chef, kon war na am barab bu muy dajeek ñoom di wax ak ñoom. Gannaaw ba mu wuy jee boroomam ba noppi. Moo tax relation bi nekk diggante xayba ak shahada, nit ñi mesurer wuñu importance bi mu am. Àdduna bi nëbbu bi kenn gisul mook àdduna bi fés nii nu toog di xoolante benn la, benn la. Bu ci nekk lenn rekk lay jariñ, mooy li Yàlla bëgg nekk. Waaw, li mu bañ itam nekk. Mooy li Yàlla bëgg nekk, li mu bañ itam nekk. Pexe amu ci. Waaw, loolu moo tax mu wax yonent bi ni ko bu ma nit ñi bàyyi woona moy ba tey ma faagaagal leen, ndax bokk na ci sama bëgg-bëgg nit moy ma moy bu ñaawul ba noppi baalu ma. Waaw, diggante bu sew la. Diggante bu sew la. Mi ngi santaane li mu bëgg, waaye ñépp mënuñu ko def. Ñi koy def it mënuñu def lépp. Lañu àttan rekk lañ cay def. Waaw, li ci des nag kenn du ko seet. Mu yóbbu ma àjjanaak, mu yóbbu ma safaraak, mu yóbbu ma fu kenn xamul.